Histoire bi mu leen di waaj a nettali ci kaw vidéo bi nii dafa nekk benn waay boo xamante ne ci Mor la tudd ak jabaram Juma. Buñ gëjee laalante ci kaw matelas yàgg na lu ëpp 18 weer te dente wuñu, laalante wuñu, defeguñu benn rapport. Ba tax nag Mor xalaatul sax daal di may baatam, su ko defee kenn ku ci ne nga mën a dem sa yoon. Waaye li gën a métti ndaw si mooy que ne jëkkëram bi moom xalaatul di ko fekke ci néegam di daal di am rapport ak moom su fekkee ne moom fas yéenewul am ay doom wala fas yéenewul di ko ëmbal ngir su ko defee mu mën a am doom. Loolu kase la jàppee ne ci moment boobu lañu waroon a soppante ko. Te laata lii yëpp di am, Mor comme dafa nekk benn borom tuur seen dëkk bi, léegi ndaw si jamono bi nga xamante ne ñoom seeni waajur décidé woon nañ ko ngir may ko soxna, fekkee Juma moom mu ngi doon jàng école jamono yooyu noonu, mu ngi doon defi classe de première ci lycée, te kenn jéemewul laaj moom nu ko gisee, lan mooy xalaatam ci duggu sëy ak Mor. Waaye dañoo jékki-jékki saay rek bette ko, daal di ko forcé di ko dugal ci sëy bu nga xamante ne moom daanaka parewul, te mënul wax itam ndax mu ngi ci wala nekku ci. Lii yëpp yaayam moo ko ci dugal, ndax yaayam moom dafa pare woon def lépp ngir doomam jigéen mën a dugg ci sëy ak Mor, ndax moom ci xalaatam comme Mor dafa nekk borom tuur, borom alal. Donc benn moment tamit soo xoolee ay maire yu bari nekk xam nga ci village bi, kenn ku ci ne sa ñaan mooy sa doom mu daal di am ay góor yu mel ni Mor. Waaye ci tàmbali bi soo xoolee Juma moom dafa nekk doomu jirim, ndax laata muy dugg ci sëy boobu noonu la baayam gaañu. Bu baayam bi gaañu, léegi ay papam yu ndaw ak papam yu mag kase ñoo fa nekkoon, te ñooñu dañoo contrôle mariage bi di am, ndax ñoom xam nañ lu bari ci Mor ak waa famille am. Xam nañ ne Mor dafa nekk nit koo xamante ne ci nekkul nit ku baax, nekkul nit koo xamante ne dina worma yeneen moroom yi nga xamante ne ñoo dund xam nga ci dëkk boobule. Lu ko waral mooy que ne Mor dafa nekk nit ku rëy, nit ku mën a doydal nit ñi, joxul kenn cër. Moom dafa yaakaar ne moom kase mooy nit ku baax wala mooy doomu aadama boo nga xamante ne ci Yàlla sàkku na ko te war a am teranga yépp ci kaw suuf. Moo tax nag ay baayam yu ndaw yi ak ay baayam yu mag yi ñoom ñëpp dañ ko contrôle. Mais waaye comme ci lu bari soo xoolee ci seen dëkk bi, seen yaay lañ gën a nangu seen wax, moo tax ñoom finalement seen yoon nekku ci. Te yaay ji moom lu mu gën a gis mooy alal, donte fexe na ba dugal doom bu jigéen bi ci biir te fekkee moom sax àndulu ci. Te Juma soo xoolee moom it ay nijaayam yi nga xamante ne ñoo bokk ak yaayam ndey ak baay, ñoom sax jubawuñu, ndax ba ginnaaw yaa baayam bi gaañu, yaayam dafa jéem a yóbbu ko ci këru nijaayam ñu mën ko toppatoo, mais waaye kenn ci ñoom nanguñu ko jël, donte ñëpp xam nañ ne Juma kase la am doom. Dem nag ba seen jour mariage ñu bëgg ko organiser ci seeni kër nijaay, mais ñoom dañoo bañ. Léegi bu ñu bañee woon tamit, bon, après yaayam bi dafa jéem a fexe di def mariage bi ci ay këru xaritam. Léegi bu mu pare mariage bi ba pare, léegi mu sëy ak Mor.
Léegi ginnaaw bu mu seetee ak Mor, moom dafa wax ne que moom fu mu toll nii instant bi nii, su ko ëmbalee ba pare, mu xamal ne dañoo war a séparer seen chambre, kenn ku si ne nga daal di nekk sa chambre, ndax moom dafa bëgg mu daal di gën a nekk si intimité am. Te benn moment après loolu mu xaw a jaaxal Juma. Juma daal di dem si yaayam, daal di ko laaj, mu ne ko: "Yaay, est-ce que loolu danga ko gis mu nekk lu jaadu? Ndax man sama jëkkër, benn moment depuis ma séyante ak moom, ginnaaw loolu ak léegi xaw na yàgg, mais waaye daal moom dafa ne du mën a saxante ak man ndax dafa bëgg a garder intimité am. Moom li ko soxal daal mooy juste daal di am ak man doom. En tout cas xaw naa métti nag." Yaayam bi daal di ko tontu: "Ah, en tout cas moo xamal la leen tamit nga xam ne loolu moo nekk quotidien yu bëri jigéen ñi nga xamante ne sëy nañ ak seeni jëkkër yi. Loolu du problème. Yow kay na nga gën a santal Yàlla, nga ñaanal bu baax a baax, gërëmal Yàlla ndax bu mu la mayee mel ni Mor, ndax yu bëri ñu ngi fi nii, ñu ngi ñaan seeni doom yi jigéen yi am ku mel ni moom." Ba léegi Juma mu ngi wax, mu ne: "Ah non yaay, li nga wax tamit, en tout cas yow xamoo Mor moom lu ma wax keroog. Moom dafa ne woon bon, su bëggee saxante ak man def rapport, day dépendre si moom, te su ko gis ne man war naa ëmb wala mu soxla am doom kase lay saxante ak man. Su dul noonu moom loolu du ko def. Donc ci kàddu yooyu lay jubóo man ak moom. Mais waaye nag man mënu woon si dara, te looloo nekk di def ak man, te constaté naa ko, saa yu ma ëmbee moom dina gën a sori xam nga si sama chambre, du fi ñëwaat, du fi dugal tànkam. 18 weer mu ngi nii dugal tànkam si sama néeg, te li yàgg na, yàgg na. Soo xoolee tey nii, xam nga ñaata doom lañ am? Ñetti doom, te amul fenn fu mu ko mën a waxee à part yow yaay. Moo tax nag saa yu ma ko waxee, ma bëgg a toog ak moom waxtaan si lii, moom dafay jàpp ne man dof laa. Léeg-léeg sax daf may dóor, wala lépp lu nga xamante ne moom moo ma ko jox, mooy téléphone wala mu nekk bu am valeur, da koy nangu si man, mu daal di ma dàq. Am na benn jour sax daf ma dóor, yàq sama kanam bi yëpp. Te jamono boobu noonu dama daawoon dem laqatu ji sama benn kër cousine, te kooku moo ma jox avis que mën naa ko dem porte plainte ci juge bi. Léegi ma daal di xool xool que su ma ko ja yóbbee tamit ci juge bi, peine yu ñu teg ndodom day nekk ay peine yoo xamante ne yu diis lay doon. Donc man ma daal di xalaat juste que ma mën a divorcer ak moom, kenn ku si ne dem sa yoon. Après booba sax sama cousine bi daf ma forcer, mu ne ma: "Non, de toute façon dama bëgg nga daal di dem ci juge bi. Soo demee ci juge bi, moom dina wax seen diggante. Donc même li nga xamante ne nii instant bi nii kontaanoo aussi, yii yëpp mën na changer." Te léegi ma daal di dem ci juge bi. Bu ma demee ci juge bi, après si laa fekk foofu tamit sama yaay, mu daal di wax naan: "En tout cas sama jëkkër bi moom def na lu mu war a def, ndax ay jigéen yu mel ni man dañoo bëri caprice, moo tax daf ma waroon ne daal di dóor xam nga léeg-léeg." Si kanamu juge bi, ah, si kanamu juge bi la doon wax yii yëpp. Mu ne ma: "Man dama nekk jigéen bu dof, naka laa mën a am góor bu mel ni am lépp ci kaw suuf ci àdduna nii, yow nga daal di bëgg a divorcer ngir lenn kase kase kase, ndax nangul seente ak yow ci kaw lal, loolu rek amul rapport seen diggante. Ah yow moom vraiment maa ngi xam ne yow da ngaa wëree di am nga problème bu rëy." Yaayam bi lii la ko doon wax. Après benn instant juge bi mu daal di ko conseiller, ndax réellement mu ngi bëgg condamner jëkkër ji. Mu daal di dem seen gàlle toog, mu daal di xalaat bu baax a baax lan mooy nekk décision am. Léegi su jëlee décision ba pare, mën a dikkaat si ñoom. Yaayam bi dafa ñëwaat, xam nga, fekkee leen xam nga seen kër. Bu mu ko fekkee si këram, Mu daal di ko conseiller lu mu waroon a def, ndax ci tànk bu mu jël ni bëgg a plainte jëkkër ji ci juge yi, loolu jaadul, nekkul yoon bu baax. Te jëkkër bi sax moom si lu bëri du toog si biir kër gi. Léeg-léeg sax même su fekkee ne mu ngi si biir dëkk bi, da ngay yaakaar ne moom daa voyagé. Yenn saa yi ay 4 mois nii kenn du ko gis. Te même suy voyagé itam day faral di bloqué Juma si téléphone am. Juma mënut a fexe am accès si moom. Kenn rek la am accès, mooy cousin bi kase mooy am accès, ndax moom mooy yore doomam yi ak Juma. Bépp soxla bu ñu am moom moo koy réglé. Te jamono bu ñu wax instant yi nii def na 5 weer te Mor nekkul ci dëkk bi, te kenn xamul fan la nekk. Te lii moo mos a yàgg nekk xamoo suñu diggante man ak moom. Ba léegi Juma mu ngi wax ko moom sax benn moment dafa dem ba mu am diplôme am, mu commencé di liggéey, waaye jëkkër gi moo ko ne na bàyyi liggéey bi, na daal di toppatoo doomam yi. Après moom mu décidé ko bon, comme noonu la, donc amul benn problème. Te jamono bi ñu toll nii moom mu ngi dépendre ci Mor, même su fekkee ne léeg-léeg moom dafa soxla boppam ngir mën a laalante ak moom. Jëkkër ci leen rek loo koy tontu mooy maanaam da koy ne na daal di mbalu boppam, mel ni jigéen yu bari li ñu faral di ko def. Donc na ko may jàmmam, moom mënul def yooyu noonu ndax moom amul jot bi, dafa sonn. Day daal di teg ay lay yu bari li yëpp ngir mu bañ a def laalante ak moom. Juma fu mu toll nii moom dafa ne mënatu ko quoi, parce que su xoolee yaramam mooy laaj loolu lu bari. Te fu mu toll nii moom bëggul dugg ci ay affaire njaalo wala di fo, ndax jëkkër bu mu am nii dafa dem sax ba benn instant, comme lu mu ko waxee woon rek, ba mu bàyyi liggéeyam ngir moom, ngir ay doomam. Te pourtant moom dafa nekk jigéen boo xamante ne ku correct la, ku julliti. Fu mu mënta génn rek moom xijaabam lay sol, ay yére yu mag kase lay sol. Mais waaye góor yu bari ñoo koy xool ci mbedd mi, léeg-léeg ñu bëgg daal di ko attaquer, di ko provoquer, waaye yii yëpp musul daanu ci seen benn piège. Te moom fu mu toll nii xalaatul di def ay yu nga xamante ne mooy loolu, ndax lii yëpp dafa jox cër doomam yi te bëggul def loo xamante ne ci Yàlla àndu si, Yàlla da ko tere. Mais waaye daal li ko gën a jaaxal mooy fu mu toll nii instant yi nii moom xamul fu mu war a dem, ndax amul moyens yi, amul liggéey. Mu ngi xalaat saa su ne lan la war a def ngir mu mën a génn si yu métti yi, ndax pour moom dafa mel ni mbugal la. Léeg-léeg sax day dem daal di xalaat que jëkkër ci deem kase la koy yéene, waaye su gisee ay xalaat yu sori yooyu noonu, léeg-léeg day jóg daal di julli ñaari rakka di ñaan Yàlla pour mu mën ko jëggal, ndax moom musul xalaat lu bon jëmale ko ci nit. Mais waaye jëkkër gi dal moom da ko bañ, te dafa dem sax daal di wax ne su fekkee ni moom ak jëkkër ji tàggante wuñu, en tout cas lu métti mën na xew, te loolu moom ñaanul Yàlla mu xew. Te pourtant moom am na ay possibilités yoo xamante ne si même su fekkee ne mën na saxante ak beneen góor, waa ji moom du xam loolu, ndax lijjantiwul lenn si yooyu, jéemul fexe. Même téléphone léeg-léeg ñu daal di discuter ak discussion yu sori. Moom daal li ko gën a soxal mooy saa yu soxla am njaboot ak moom kase lay saqante ak moom. Ginnaaw loolu mën na nekk ay weer, ay at duñu mës a gisante xamoo ci kaw lal. Ba tax nag moom depuis mu dugg ci sëy bi musul xam bànneexu sëy. Te chaque fois saa ñu toogee entre ak xarit, kenn ku fi ne yaa ngi wax Te secret néegu sëy moom daal xamul sax nu muy fenee ngir ñeneen ñi mën ko déglu, da leen di déglu kase. Ñoom sax benn instant day ne ah moom kay est-ce que am na relation bu baax ak jëkkër ji. Ci lu bëri loo leen di foog ci seeni jotaay yooyu le, te dafa dem a dem a dem amul kenn nga xamante ni mu ngi koy jàppale ngir mu mën a am solution. Yaayam bi kase moo ko dugal lii yëpp, ndax moom léeg-léeg moom day wax ak moom loo xamante ne mooy seeni jafe-jafe ci seeni néegu sëy, waaye yaay ji moom chaque fois day jéem a défendre jëkkër ji, moo tax mu gën koo metti. Te instant fu mu toll nii moom amul fu mu koy waxee, moo tax mu daal di ko exposé, wax boppam histoire bi ni publier ko. Te lii ni histoire mu ngi woon ne que du xaalis mooy def lépp, ak lu mu mënta am xaalis nga bërilee ay kër, xéwal boo mënta am ci kaw suuf, sa diggante ak sa jigéen su fekkee ne lépp matul ba léegi sa xaalis bi day mel ni amul doole, ndax jigéen yi du loolu kase lañ soxla ci góor. Soxla nañ tamit ñu daal di gis seen bopp, soxla nañ suñ conseil, te itam lépp luñ soxla mooy maanaam nañ daal leen di déglu liñ wax noonu la, ñu jéem a leen di fekk ci seeni bëgg-bëgg itam su fekkee ne jaadu na. Li moo nekkoon histoire bi, xam naa ba beneen yoon incha allah dinañ jéem a wéyal ay yeneen yu mel nii. Maa ngi leen di fàttali itam ngeen daal di clocher ci cloche de notification bi, abonné chaîne bi, saa ngeen dugalee ay yeneen vidéo prochaine fois yéenay ko njëkk a gis. Jërëjëf seen teewlu, ba beneen yoon incha allah.